Hello everyone, dear followers. Welcome back to Sencours TV to learn English in Wolof. At the same time to learn Wolof in English. If you want to improve your English level, you can join us in this YouTube channel to know how to write, how to read, and how to speak English correctly. At the same time, if you want to learn Wolof in English, don't be afraid and you must welcome. We are here to help you to know how to write even and how to speak and how to learn English or Wolof language. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sencours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Waaye niki noonu ba léegi jàng wolof ci anglais ànd ci ak Mr Ba. Boo bëggee xam nan la ñuy bindee, nan la ñuy liiree ak nan la ñuy waxee anglais, mën nga abonné ci chaîne YouTube bi nii, dinañ la ko jàngal ci yoon bu gën a yomb. Niki noonu bu fekkente ne da nga dégg anglais bëgg jàng wolof,